Jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nekk ci bopp njabootu Cheikhul Xadim, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba lépp lu mu naal te yéene ko liggéeyal maamam Cheikhul Xadim, mu defee ko ni mu ko bëggee. Di dolli ñaan ci Cheikh Sayyid al Maxtaar, sunu borom dolli ci moom ngërëmam diiru doomu aadama ngi dox ci kaw suuf. Di ñaanal Cheikh Mamadul Moustapha mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot gi, sunu borom yàggal ko te wéral ko ba mu mottali mbooleem naal yi nga xam ne kilifaam yi ko jiitu woon yépp naal nañu ko. Di siyaare bu baax kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi, di jaarale sunu nuyoo ci Serigne Modou Bara mi nga xam ne moo tooge jataayu Serigne Abdul Khadim Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko ci kanam njaboot gi te wéral ko, te lépp loo xam yéene na ko jëfal bu baaxam, yéene ko liggéeyal maamam, sunu borom kattanal ko mu def ko lépp ni ko bëggee. Di ziyaare bu baax Cheikh Mahamadul Mourtada ci bis bu mag bi di bis way juróom. Di beral am nuyoo Cheikh Amadou Bachir Ibnu Serigne Cheikh Thioro Ibnu Cheikh Mahamadou Lamine. Di sant Yàlla bu baax ci tawféex ji mu defal ak ngëneel ba ñu fekk si waat bis bi nga xam ne waxtu wi daaw ñu ngi ànd ak yéen ci jataay bi. Ñaanal kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi yépp ak taalibe yi ak jullit yi, sunu borom defal leen tawféex, defal leen ngëneel. Jataay bu am solo boo xam ne dañ ciy fàttaliku kenn ci njabootu Serigne Touba, di ci fàttaliku it kenn ci jullit ñi, di ci fàttaliku koo xam ne bokk na ci ñi borom bi subhanahu wa taala doon wax ne ñoom matale nañ lañu daale woon ak seen borom. Di koo xam ne it ku ko fàttaliku yaa ngi fàttaliku ab jullit, muy Cheikh Abdul Khadim Ibnu Cheikh Mahamadou Lamine Bara. Yaa ngi fàttaliku aji gëm ko am imaan, di fàttaliku koo xam ne jëfam jëpp lexsaan la. Te ñett yooyu day yu yéeme yoo xam ne nit ki bu ko amul, menn mbiram du jàkk. Sëriñ Tuuba wax na ne képp koo xam ne nekkuloo mu'min, nekkuloo muslim, nekkuloo muhsin, waxtu woo dawee jëm si ci man, Yàlla dàq na la nga sori ma. Kon day mel ni bu ñu xoolee ci wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, dana nu fekk yett yooyu yépp tegtaloo ci. Adhabta fawran li siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan musliman muhsinan ya za zaman. Kon day mel ni ñett yooyu bu ko nit ki amewul du mën a matale li ko war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mas naa laaj saxaaba yi na leen ndax xam ngeen al mu'min mooy kan? Saxaaba yi ne ko Yàlla ko yonent bi de moo ko xam. Mu ne leen aji gëm dëgg mooy koo xam ne jullit ñi wóolu nañ ko ci seen bakkan, wóolu ko ci seen alal, nga xam ne du leen lor ci seen alal waaye du leen lor ci seen bakkan. Mas naa toog ba yàgg moom alayhi salaatu salaam mu wax ne giñ naa ci Yàlla gëmul, giñ naa ci Yàlla gëmul ba muy ñetti yoon. Saxaaba yi ne ko kan yow yonent bi Yàlla bi? Mu ne képp koo xam ne say dëkkandoo mucc say ñaawteef, gëmuloo Yàlla. Kon day mel ni al mu'min lu bari lu daje ci moom la, ndax mooy pas-pas bu dëgër. Ba ca topp di muslim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ab jullit mbokkam moo di ab jullit, du ko lor, du ko tooñ.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nee na ab jullit dëgg mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci lori loxoom, mucc nañ ci lori làmmiñam. Ka ca des di muhsin nag, nga xam ne li muy jëf lépp ihsaan la, mooy jëpp jëf ju muy jëf da koy seereel Yàlla borom bi, ci xam ne moom bu gisul Yàlla it Yàlla ngi koy gis. Ñett yooyu day mel ni ku ko boole mooy nekk dëgg-dëggi ki suñ borom gërëm, dëgg-dëggi ki nga xam ne moom la Yàlla bëgg ku ni mel. Sëñ Tuubaa moom ci boppam wax na ne Yàlla seereel na ma ne man yooyu daje na ci man. Shahida lillah bi anni muminun wa muslimun wa muhsinun wa mudmin. Kon Yàllaa ko seereel yooyu Cheikhul Xadim. Kilifa gu baax gii nag di Cheikh Abdul Xadim, nga xam ne doy na ci kuy sa waajur Cheikh Mouhamadou Lamine mi nga xam ne ku ko tudd tudd Sëñ Tuubaa ci ay cër ak i jagle, waaye ku ko tudd yi tudd ngërëmul Yàlla muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sunu borom may ko tawféex yi, njabootam bokk ci ñi jëkk feeñ ci njabootu Cheikhul Xadim di Cheikh Mouhamadul Hafiz, loolu di tawféexi Cheikh Mouhamadou Lamine. Cheikh Abdul Xadim mii it Sëñ Tuubaa tur wi ko Yàlla tuddee mooy Abdul Xadim. Abdul Xadim moom bi ko Sëñ Tuubaa tuddee, ki ko jëkk a tuddaat mooy sëñ Abdul Xadim moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Xam ngeen ne loolu kon tawféex la, ndax dañuy bu fekkee ne ci turandoo wu jëkk a dund la, bàyyi Serigne Sarr moom moo ko jëkk a tudd, moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Bu fekkee ne ku tudd Xaadim la nag, sëñ Xaadim Jigal moom sëñ Mot Jigal moom sëñ Mujibu Jigal moo ko jëkk a tudd ginnaaw sëñ bi. Waaye Abdul Xadim nag sëñ Abdul Xadim ko mujj tudd, nga xam ne bokk na ci man nga ne set bi sëñ Tuubaa mujj joxe turam wala mujj koo gis, bokk ak moom jamono. Mu nekk koo xam ne tur woowu nee naa la sëñ Tuubaa Yàllaa ko ko tuddee, sammaytani qat'an bi abdikal xadim yaa man yaquudu li busharatin tadum. Kon Yàlla moo tuddee sëñ Tuubaa Abdul Xadim. Nazaani min al wara baaxil xadim allamahum bi anni al Abdul Xadim. Te Abdul Xadim mooy ki boole jaamu Yàlla ci nam ko bëggee ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nam ko bëggee. Nga xam ne diggante al ibadatu wal xidma ca lay baagante, loola ci la Serigne Touba rek nekkoon. Loola moo tax benn tur wuñ koy tudde moom Cheikhul Xadim, doo dégg ñu ne ko taaju nangam wala fardu nangam wala xutbu nangam wala xawsu nangam, ndax daraja yi góor Yàlla yépp amee Sëñ Touba ci ak rawam la ko teel a laq. Waaye wéetal Yàlla nag ci di ko jaamu, waaye bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di ko liggéeyal, ci di ko tagg ak di julli ci moom, ba waxal boppam ne bégalees na ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma jiital, waaye sama dund gi man sëñ Tuubaa lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jox, waaye Yàlla gërëm na lépp. Bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi qabila. Kon Cheikhul Khadim moomu nag nga xam ne mësee suta dégg ku mel ni moom, du ci penku du ci saw, mësee suta gis ku mel ni moom. La benn naar doon wax ne ab nopp mës la daloo dégg ku mel ni sëñ Tuubaa, waaye bët mësu koo gis. Kon koo xam ne bët mës la gis ku mel ni moom, nopp mës la gis ni moom, am na keneen ku wax ne ñëwëy ku ci mel ni sëñ Tuubaa néewu ci, ñu yees ñi it ku ci mel ni sëñ Tuubaa néewu ci. Xadimul Mustafa xawthil animi lisaanul xaali tashhadu lil xadimi bi misli sayqi lam nasma xadisa wala fi saalifi dahril xadimi. Lenn lu mës a jëfit lu wéetal Yàlla boroomam rek, daraja jum am ak maqaama mu man ak lu mu garante ne dana ko def ëllëg, mi ngi ko teg ci wéetal Yàlla ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mas na ko wax kenn ci mag ñi ko ñu wax sëñ ma jëmbu Silla. Sëñ ma jëmbu nee na dafa am bis muy sotti Cheikhul Khadim muy jàpp, sëñ bi jekki-jekki na ko yaakaar yi kenn ku ma yaakaar du tas ëllëg yowmal xiyaam. Sëñ ma jëmm na ko alhamdulilah, mu ne ko ngir yowmal xiyaam gënu jëm kët, bu Yàlla suñu borom teewee jaam ñëpp teew, mel na man Ahmadu képp maa sañ na ñoo képp na Yàlla loo ma digal def naa ko, musumaa def loo may tere, jéggalal jaam ñi ku dul man sañu ko yowmal xiyaam. Kon day mel ni ci diggante yi jaamu Yàlla Ak liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam ci la lamboo mbooleem daraje jum lamboo ak garaat bu mu am ak maqaama mu am. Loola it moo tax Yàlla fayee ko njaboot gu barkeel goo xam ne woowa melo rek a daje ci ñoom. Xam ngeen ne tey boo tuddee sëñ Abdul Xadim ci àdduna, wax naa la léegi mu'min, muslim, muhsin, waaye mboolem makaarimul axlaaq dafa daje ci moom. Mboolem melo yi suñ borom tagge yonent bi dafa daje ci ñoom, ndax ñoom seeni jikko dafa bàyyikoo ci seeni wayjur, te seeni wayjur seeni jikko ci Cheikhul Xadim la bàyyikoo. Nga xam ne benn wuute du am ci ñoom ci aw melo, ci mën a muñ, ci jàmbaare, ci farlu, ci dogu, ci am yitte, ci mën a sant Yàlla, ci mën a muñ ba noppi mën a yanu lori mbindeef yi, mën a dimbalee, mën a jëf te Yàlla tax. Boole ci seen digganteeg Yàlla daawuñu ci doxale kenn. Mbooleem lu ñu bari bari yitte, lu ñu yaatu yaatu, lu ñu belli belli, bu waxtu borom bi teewee fi ñoom fàtte nañ lépp, dëgmal Yàlla seen borom. Bu nit ñi tëddee guddi di nelaw it, ñoom daawuñu tëdd ci ab lal ngir di wéetal Yàlla ci di ko jaamu, waaye di dimbale jaam ñi ci di leen taxawal. Koo xam ne nag bu guddi jotee ma nga ca wéetal Yàlla, la ko Yàlla jox ci alal ma ngi cay dimbale nit ña. Nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom koo wër di ko laaj la mu lay wax mooy lu ma masaam ci njàqare la leen Yàlla mayoon ci ijaaba, mayoon leen ko ci wilaaya, njariñul zahir si danaan gën a feeñ ci lépp lu mën a doon ngir mën a xettali doomu aadama ak dimbale ko. Adduna mi nga xam ne it lu mën a fab bi nit la te mën a yàq, ñoom dañoo xamoon niñ koy moytandikoo, xam niñ koy dawee, xam ni ñuy jëflanteeg moom, noonu yim àndalit muy bakkan ak bànneex ak seytaane, ñu xam niñ koy moytandikoo ba seen bakkan du leen tàbbal ci menn mbir. Ndax Serigne Touba jàngale na lu mel noonu, te mag mu baax bu ñuy wax sëñ Mat Lamin Gay waxoon na ne bakkan de moom am na yetti fas yoo xam ne ku ko laabal ku nekk xuri sawara rek la jëm ak yow, muy man nga ko, sañ nga ko, boo ko defee du la wàññi dara. Ñoom nag xamoon nañ ko ba mosunoo bàyyi seen bakkan mu wommat leen ci dara, mosunoo nangu seen bànneex wommat leen ci dara. Adduna mosunu ko yittewoo, ci seen ginnaaw yi loxo lañ ko tegoon. Seytaane it ñu ngi daan xeex ak moom ci waxtu wu nekk, ndax moom mbër la, moom du tekki ngembam te du bàyyi. Ñoom xamoon nañ bu baax li sëñ Tuubaa doon jàngale, moo tax ñu daan sanc ay dëkk, di yar aw nit, di moytandiku wuuri adduna yéegee ci jaxasoo. Mag mu baax di sëñ Mat Lamin mii ma la waxoon bokk ci mag ñu baax ñi, dafa waxoon ne doomi soxna bu sëñcu réer, bu jàngul taq, bu liggéeyut loof, bu jaxasoog buur yàqu. Doomi soxna day ngemeb àll, nu ngoo sanc ba noppi, nu ngoo jàng ngir xam-xam, waaye nag nu ngoo liggéey. Xam ngeen ne sama classe gi yépp joxeetuñ addiye, bokkatuñ ci daayire. Waxoon naa leen ko ne ñoom léegi beneen garaat lañ jël. Mag ñi dañoo jëloon pas-pas ak pësiyëf, léegi ñu jël pexe ak plan. Léegi ci ëskey ak fasaale rek ak maa ngi sa ginnaaw jëwriñ, bul ma fàtte, dana baax. Kon sëriñ bi ci liggéeyul, defe naa dana loolu mu ne woon da nga loof, da nga loof, ndax gaa yi joxuñu kenn dara. Te ñi ci gën a yéeme duñ joxe di catoo di ci teg. Gis nga sëñ bi bi mu yor fan yi, gis nga ni mu def këram, gis nga li muy sànce, sëñ bi waxul dara te yow joxe woo dara. Ba ca topp muy bu jaxasoog buur yàqu, lu doy waar, lu yéeme. Sëñ Tuubaa dane woon ñett yi muy iman, islam, ihsaan. Jamono dana ñëw ñett jëlee ko fi, ñett wutu ko. Sëñ Tuubaa nee na jamono dana ñëw jëmmi iman, iman muy gëm Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na jamono dana ñëw li jamonoy doy doy waar, xaalis dana ko fi jële. Iman muy gëm Yàlla, xaalis dana fi jële iman. Nit mën naa laa woon ak doylu, dalaw nuru ko sàmm, waaye loo séq ak moom mu nax la. Xaalis lay jël teg ko ci boppam. Xaalis tax nit ñi di faat waxtu, xaalis tax nit di rey nit, xaalis tax nit di bañ nit, xaalis tax nit di soppi jikko yi lañ ko war a nawe ngir meloy baax, ku ko wërta yeb di ko yeb. Kon iman xaalis dana ko fi jële la sëñ Tuubaa waxoon. Mu ne lislaam tubaab bi dana ko fi jële. Xam ngeen ne nit danaan jàkk ci télé bi di seetaan ñuy noddu ci jàkka ji, muy seetaan lambu lank bañ a julli ci. Wala nit na ci internet sëgg ci doxam yuur 10 heures ba 4 heures du matin di connecté, ñàkk temps, ñàkk xaalisam, ba noppi du joxe waxtu Yàlla. Bu nee mag sàngam daana nafila 100 rakka, Ku connecté 10 heures ba 4 heures moo gën a yàgg, moo gën a yàgg 100 dak. Boole kook doo joxe addiye te loo am joxe ko connexion. Li may wax ne waa joo xam ne fu ñu la fekk nga am connexion te doo joxe cotisation. Kon ima islam moom tubaab bi dana ko fi jële, leer na. Ihsaan nag jigéen dana ko fi jële. Nit dana góorgóorlu ba am iman, góorgóorlu ba am islam, ihsaanam jigéen yàqu. Moo tax léegi ñi gën a saay-saay pexe yi ñuy def mooy jigéen la ñuy fëkkee kuñ bëgg a fëkk. Léegi nii ñuy jële ay xar, ni courtier yi xar amee ak courtier yi wata amee, ni la courtier yi nit amee ngir aw jigéen, di ko pexe ak di ko naal, di ko tëral ngir ñuy wër aw nit, ngir di leen yàqal ak di leen daaneel, di monter caméra ngir di leen repérer. Bari na koo seen tey muy dem jàpp ne nawees na ko, yàqule na bu yàgg te yëgul ne yàqule na, te fekk jigéen ko yàq. Defe ne nag kenn yëgu ko te xam nañ ba mu jàppee ne yëguñu ko rek lañ ko yëg, ba mu ko defee rek lañ ko xam. Loolu lépp xew léegi. Kon iman, islam, ihsaan, ñett yi Sëñ Tuubaa ne woon dana ko fi jële, jële na ko fi. Mu ne bu boobaa nag duutoo leen dégg nawetu ren a dàq daaw. Nee na bu yett yi amee nawetu ren a dàq daaw doo ko dégg. Fu ne nit ñi jooy nañ fa, fu ne ñaan nañ fa ndox, fu ne wëndeelu nañ fi. Bu boobaa duutoo leen gis rakk ju gën mag, duutoo leen gis doom ju gën baayam. Lu gunje wàcc rek gën a doy waar. Ndax dem nañ ba léegi foofu lañ teg àdduna ci matériel. Mag ñu baax ñii nag ñoom xamoon nañ loolu ba maa in tunazi'um dunya wala sharafun min al mataami billadati wal waladi wala li lubsi thiyabin faiqin anaqin wala li sururin xalla fil balad. Taxoon na ba amuñu jenn yitte. Foo ma sa fekk Cheikh Abdul Xadim amul yitte lu may digganteem ak boromam ak dimbale jaam ñi, te kenn du dox digganteem ak boromam, waaye kenn du ko tee dimbale jaam Yàlla yi. Seeni jataay, seen waxtaan du doon àdduna, du doon yàqantey der, du doon waxtaan wu ñaaw. Seen àdduna nekkuloon xëccoo poñaxiit, waaye lan lan doon damoo mooy bu ëllëgee bu kenn ku ne teewee ci kanam Cheikhul Khadim, bu kenn kenn teewee ci kanam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ma ne yëkkati sa loxo wax ko ne ko la ma andi woon àdduna kat remplir naa mission bi, bokk naa ci minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Loolu lañ xooloon seen diggante seen i bët, loolu lañ tegoon seen tànk, xam la ñuy jariñ ëllëg ngir ñu mën a xettilee, mën a jëf-jëf ju baax. Seeni bokk tey Cheikh Abdul Khadim ñett yii diine jëmu ko, mboolem lu Yàlla digle ma nga ca, tànkam du tege ca la muy tere borom bi subhanahu wa taala. Ak bokk jëmu ko, wëral ci biir guy mbind ñaata Cheikh Abdul Khadim nga fi fekk, demal ci biir, ñëwal ci biir këram ñaata nga fi fekk ci biir njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara. Kon ak bokk jëmu ko, waaye diine jëmu ko, waaye lislaam jëm nekk jëmu ko. Kon jullit xaqa na ngi noonu, doonoon murid sadiq nag boo xam ne lay doon yëngu ci biir xol ba mooy bëgg sëñ Touba ak liggéeyal sëñ Touba ak sellal digganteem ak Cheikhul Khadim. Kon lu mel noonu ku Yàlla may ku mel noonu bul tàbbal ci sa bopp mukk ne léegi référence amatul wala idole amatul, déedéet, léegi la gën a yaatu, léegi la gën a bari, léegi la am royteef gën a bari, léegi la gën a la fi nekkoon. Dafa am ku ma sa laaj Serigne Saliou na ko waaw ndax la mag ña daan am manees na koo am? Mu ne ko ku ko sàkkoo nañ ko sàkkoo woon am ko, ndax loxo ba ko doon joxe jógu fi. Waaye léegi nungootunoo gëm sëriñ am na. Sëñ Tuubaa dane woon jamono dana ñëw, sama jumaa ji bu tollee fu waay toll di ko séen, da ngeen gis yat teg ci yat teg ci yat, ba ko fukkeel dañ may gëm te duñ ma wóolu. Bu boobaa jaaxle de kapp réew mi, duñ xam li koy faj. Bëgg sëñ Tuubaa kennal sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa kenn la, ñu baree ngi koy coow di ko wax, waaye bu mbir gaaree seen kanam rek ñu ne est-ce que du diw moom laa dajaloon démb, damaa seetaan amoo ko mën a sangat, ndax sa waay gisoo fa ko mën a seet, xoolal ma ba xam dañ maa defi bagage, ana sëñ bi nga ne woon moo fi nekk te doyloo ko. Sëñ Tuubaa waxaat ne jamono boobu buñ ca yeggee da nga gis ndaw lu yor 40,000, du ma ko jox, du ko joxub sëriñam, du ko joxe way juróom, da koy tàmbalee tabax, jënde ko suuf def ci suuf te du yegg. Pantu yu yëggut gis nga fi mu toll ne sëng sëngiiral kenn, loolu la ci nekk lu sëñ Tuubaa waxoon teg nga ci sa bët. Daana bu boobaa da nga gis gor su yiw su bàyyi yàpp wata boor di lekk meddu mbaam, mooy day bàyyi soxnaam nekk ci soxnay jàmboor. Sëñ bi daal di wax ne boobaa da nga gis ku yiw di génn fu yiw te di yéefar. Daana bu boobaa nag la gën ci jaamu Yàlla mooy dëkk Tuubaa te dëkkal ma fa. Nañ ma fay dëkkale nag, xam nga dañ naan Tuubaa, sëñ Tuubaa nee na ku fa dëkk yaar ajuma ko sa yaar. Man gis naa mbind ma wax ja Seex Masàmba bi mu ko doon waxal, dañoo seet la ca neex ñu andi ko. Sëñ Tuubaa nee na ko dëkk Tuubaa sa yaar ajuma ko ci yaar, ku dëkk Tuubaa sa wërsëg ajuma ko ci sa liggéey. Gisoo fi ku xëy suba yoru peel ba ngoon doo gis fa mu gas. Daa dëkku Tuubaa te day jàng xasida di naan kafe, bëgg sëñ Tuubaa lu mu am bokk ci daayira yi. Sa ñaar ajuma ko sëñ Tuubaa da ne ku fa ne te nekkal ma fa, Nañ ma fay nekkale mooy lu Yàlla digle nga ne ca, la muy tere nga bañ caa ne ba tële di la ca fekk. Waaye nekke Touba lu la neex. Touba bu ñu demee ba équipe di fi am, ñuy football di ciblé ci mbër mu daan, xam ne kilifa gu wax ñu weddi la, ku wax nu saaga la. Léegi jàpp nañ ne ki gën a jantale mooy ki dàq saaga kilifa. Ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Géey ca daara dane woon wax waa ju baax wax ju ñaaw, bu la tufli leew lor, boo ko ñaanloo bu la tufli leew lor, dal gi la lor wi dal doon ci yow xéewal. Boo ko waxee lu ñaaw di ko wanaasu, noonu lay doone tawat joj ab docteur du ko gis, ab sëriñ du ko faj, lay mujj ga mooy dee dem sawara. Di wax ci ku baax bay wanaasu lor ya. Bari na koo gis man sama liggéey daa yàqoo, damaa mi jafe-jafe, li ma dal kenn xamul lu mu doon. Sëñ Tuubaa ne fa'lam bi annaka takallamta bi ma la ya'nik. Saa yoo loolu gaaree, seetal sa bopp ci yëg ne wax nga lu sa yoon nekkul. Te nee na nit dana wax baat bopp du xam lu muy wunnu, Yàlla dana ko ci sëpp sawaral toll ci diggante penku ak sow. Léegi ku wax ñu ne normal, sëñ diw normal, ab sëriñ amatul, ñëpp a yem. Léegi dañuy business, jamonoy dóor lañ nekk, jamonoy dóor, yow yaay dóore wala yow la ñuy dóor? Boo ñëwee cib garage fekk cette place yëpp rang, nga ne Kaolack laa jëm, mais oto bi pneu yi daa usé, kii amul batterie, kii radiateur bi baaxul, te amoo lenn doo dox. Oto yi sa maam duggoon démb, sa baay dugg ci dugg ci. Boo ko fi bëggee wëccit fan ngay jëm? Ak taalibe bi de su ko foyee, ak taalibe bi de su ko caaxaan. Sëñ Cheikh Awa Balla daana wax ne koo xam ne fu neex rek ngay dem doo neexal fenn. Màggalu sëñ ba toj na, boisson yi neex na, fudd doo baas doo liggéey. Yow fu neex rek ngay dem, fu métti doo fa jaar, doo neexal fenn. Fu bëgg fenn neex da nga koy, da ngay fekk fu naqari nga ne fa fexe ba mu neex. Waaye wër fu neex ak fu nooy rek, sëñ bi damaa teral. Koo gis léegi ñëpp bëgg a doon sëriñ. Léegi sëriñ yi ay sëriñ lañ, embouteillage sëriñ dafa gën a xat léegi. Donga yi day sëriñ, conférencier yi di sëriñ, jàngkat yi di sëriñ, communicateur yi di sëriñ, ñëpp sëriñ lañ léegi. Maanaam jëmmi rythme sëriñ moo xat léegi. Koo nuyu mu jox la ca baaram, sëñ bi damaa teral. Léegi lan mooy teraanga yi sëñ Tuubaa? Wata, kër, sàcc yi ku leen teral kon? Jigéen ñi jaay seen bopp ku leen teral? Ki jël nit na ko deq ren di jël alalam kon ku ko teral? Bu fekkee ne ay wataa ki kër mooy teraanga yi sëñ Tuubaa, kon léegi ana ñene woon bu bëgguñu ci àdduna sax doom, doom ju nu wuutu. Mag ñi am na ñoo xam amuñu doom. Sëñ Mamar Maane Bay keroog bi ko sëñ Tuubaa ne loo bëgg Yàlla defal la ko, dana ko àdduna bu ma fa am doom ju may doon naa nit ba ëllëg yawmal xiyaam. Kon bu fekkee tey bët bu sën nga gis koo xam ne ab kiloot lay sol yilif lu bari ci alal, bu fekkoon ne mooy ngërëmul Yàlla kon nu muy mel. Sëñ Tuubaa dafa toog mag ñi di wax ne diw borom barke la, borom barke la. Sëñ bi ne loo leen jàppee borom barke, ku duy jibaam ak alal ba mu fees ngeen ne borom barke la. Xanaa kon nasaraan yi borom yi barke la. Daan na borom barke dëgg mooy ku say doom say bokk na domm ci bàmmeel ñibbi nga mënal fa sa bopp, loolu mooy borom barke. Kon nañ góorgóorlu dellu ci la sëñ bi waxoon, ci lay daaneele. Sëñ Tuubaa nee na bu jamono soppi ko dénk naa leen juróom: jekki, noppi, liggéey, jaamu Yàlla, loo am mu doy la. Wax ji bari na léegi, ñi doon it médecin ñi ngi faj, ñi doon it sëriñ ñi ngi wax, ñi doon leneen ñi ngi wax. Ku jóg léegi sàggane nañ sunu institut bu nu ko bëggee foyee, sunu lu ñu am moom ko, bu nu nangu kenn yàq ko, bu nu nangu kenn foyee ko. Ab taalibe bi day am fula. Dafa am ku ma sa toog ci wetu sëriñam, na ko dama lay laaj yow sëñ bi, jël am ndox teg ci, daal di jël aw xal def ci ndox mi ne cus. Mu ne sëñ bi ndox mi moo def cus wala doj wala xal wi moo def cus? Taalibe bi daal di waaxu na ko tëll am pes na ko sama loxo wax tëll wala sab lexa def tëll. Waaye saa yoo déggee ñu tuddub sëriñ di wax lu ñaaw, war nga am pas su faj ko. Waaye dem ba taxawalub set place na koy yéeg, sëñ kenn du yéeg, diw bu mu laal peinture bi, sa sëriñ sax ngi woo mu yéeg, ñàkk fayda. Sëñ Tuubaa du moroom. Sëñ Tuubaa nee na saa waa kër ñii dafa am ñaari jataay. Dafa am bis boobu dafa wax ne na ma bokk yi féete fii, taalibe yi féete ma fii. Yéen sama bokk yi rusuleen ma ci te yéen sama taalibe yi rusuleen ma sama bokk yi, amuñu lu mooy man. Sama bokk yi na ngeen ma rus ci sama dong yi, awma lu may ñoom. Beneen bis ba nag daa génn daan na sama bokk yi de ku leen defal njekk, xaw ma ñu mën a fay, xaw ma mënuñoo fay, xaw ma ñu nar a fay, xaw ma naruñoo fay, waaye bu ma leen di fayal duñ ko yëg. Ku leen def lu leen dul noona it, xaw ma ñu nar a fayu, xaw ma naruñoo fayu, xaw ma ñu mën a baale, xaw ma mënuñoo baale, bu ma leen di baal, bu ma leen di fayul duñ ko yëg. Te sama waa kër ñii de ku leen nar a weer bala ñoo fenn nga wow. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.